Kese laa wax, keneen dugg. Dama ne moom kese laa wax, keneen dugg. Personne d'autre. Personne d'autre rek. Moom kese moo dugg.
Tapha Tine ngoog.
Moom kese dugg, keneen dugg.
Tapha Tine, nuyu naa la.
Moom kenn dugg, keneen dugg.
Tapha Tine ngoog.
Waaw, def leen lu gaaw, na gaaw, na gaaw, personne na gaaw.
Tapha Tine le grand champion, nuyu naa la. Tapha Tine le grand champion, nuyu naa la. Ana Bombardier?
Kii day jàll. Wax leen ko. Taxawal, taxaw leen. Ñaar kese, taxaw leen, ñaar rek. Ñaar rek dugg.
Waaw, na ñaar ñu
Ñaar rek dugg. Ñaar rek dugg. Non, ñaar rek. Taxawal.
Ñaar la ñu may, ñun ñaar ñoo taxaw nii.
Xoolal. Non, dafa ndànk ñu dugal ñu bi. Mais jëlal.
Tapha Tine ngay ñaan.
Tëjal, tëjal, tëjal.
Man membre CNG, membre CNG, membre CNG. Ñaanuma kenn, man dama ñaan si lamb.
Tapha Tine lañ la wax.
Ah waaw, dama bëgg mu leer, man ñaanuma.
Booy bi sol kap bi suma rakk, xaw ma noo koy lijjanti.
Mooy kii fecc.
Eh oh, Boy Thiaw, Boy Thiaw,
Boy Thiaw, waaw. Commandant, may Boy Thiaw mu dugg, commandant.
Ngir Yàlla.
Taxawal, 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 une minute.
Xaaral rek, ok.
Une minute, une minute, Tapha. Mënul ñàkk, Tapha. Mënul ñàkk, taxawal. Taxawal, taxawal.
Ok.
Tapha, ñu ngi lay siyaar.
Aja, fay naa leen.
Tey sa rakk di bëre muy Ndiaye Tine, noo koy indee tey?
Waaw, comme ni mu yàgg di ñëwee rek, ni ko yàgg di ñëwee.
Tey noo gisee xale bi tey, Ndiaye Tine?
Mais sant Yàlla, liggéey na li mu war a liggéey, champion la, yàgg na dugg si géew bi leneen.
Ñu gis xale bi ñu bëre dugg Bawol deux fois, am fa ndam, troisième fois mu ne nañ ma jox ki nga xam ne mooy Ndiaye Tine.
Loolu amul amul loolu Loolu amul solo. Loolu moom affaire mu wer la, du dara quoi.
Du dara.
Lan mooy l'essentiel bi? Waaw, ñu koy ñaanal ndam, xam nga liggéey na li mu war a liggéey.
Mais Tapha Tine fu mu toll moom?
Man maa ngi sama préparation.
Mais Tapha, dañoo gis nga nekk ci combat capital sa diggante ak Bombardier, mais teewul sa rakk mu ngi bëre. Nga dagg sa yitte yëpp ñëw. Sa diggante ak moom lan la?
Mais loolu Comme ni ma ko doon defee tout le temps rek, Yàlla di ko may ndam, moom laa koy defee tey jii, loolu
Yan kàddu ngeen mujjee dénkante yéen ñaar?
Non, loolu suñu diggante ak moom la.
Conseil bëre bi tey.
Conseil bëre bi.
Waaw, bu demee def différent rek, amul leneen.
Mais indi sa rakk muy bëre yomb na.
Non, sportivement, man sportif.
Mais bi nga duggee tey ci arène nationale, sa rakk nga war a bëree tey ak ki nga xam mooy Guiro Seras, ban yëg-yëg nga am nga dugg ci arène nationale tey te gëj nga fi?
Waaw, mais neex rek, xam nga, waaw, géej naa ñëw ci lamb ji, ñëw naa, waaw, lamb ji neex na daal, macha Allah.
Jaajëf.
Waaw, d'accord. Waaw, jàppale ma mu Rakam mooy bëre.
Mais la manière bi muy def moo baaxul.
Rakam mooy bëre.
Ma rek.
Dimbali ñu rek.
Moom la, xam nga àdduna loolu la. Àdduna da ngay téye règlement bu ko joxe. Règlement la. Quand on applique le règlement, on l'applique à la lettre.
Waa dimbali, waa d'accord.
Moom bu bokkul ci équipe bi warul dugg. Yow boo ñëwee dañ la may nga àndal deux personnes. Moom bu si turloo warul dugg, dañ naan ko taxawal. Mais nan lay tutoyer nit ñi comme ça? Pour à quel titre? Bëgg a wax ah, ñun amuñu xar ma Yàlla kenn. Dañuy def équité la ñuy def, équité.
Yaay bi war a bëre grand combat bi.
Lépp ci respect la koy def. Tapha Tine lépp ci respect la koy def, ndeysaan. Tapha Tine lépp ci respect la koy def. Tapha Tine lépp ci discipline la koy def. Ah, Tapha Tine.
Eh, Emi, oh.
Le géant de Bawol. Borom taxi, borom Sakandé. Ndeysaan.
Borom le 12 février.
Waaw, loolu
Ndeysaan, borom le 12 février.
Ndeysaan.
Sori na wala soriwul?
Non, dafa sori, dimanche la waroon nekk.
Dimanche la waroon nekk.
Ay.
Bombardier si lu mu ne lan ngay am nouvelle si Ah.
Ma defaral ko. Ma defaral ko, incha Allah.
Nga defaral ko, ndeysaan. Le grand champion. Ndeysaan, stade bi léegi mu jóg. Ndeysaan. Oh, le grand champion boobu. Le grand champion boobu.
Fan maa koy nekk.